Kon li ëpp solo ci li nga xam ne danañ ko fàttali rek mooy ci wàllu yi nga xam ne mooy ndey màggal gi ci mbooloo mi fi daje ngir ñu mën a nekk nekkin bu baax. La ci jiitu tam loo xam ne nguur gi la ñoo ko war a def, bokk na ca ndox, bokk na ca courant. Beneen bi nga xam ne it mooy assainissement bi nga xam ne fan yëpp ku ne xam ne Touba am na ay jafe-jafe ndox. Loolu nag sëriñ bi du xaar rek ba nit ñi di jàmbat muy jug di saafara. Lépp loo xam ne lu jub si la, lam ca war a def def na ko ca. Ndax daaw toog nañ fii fàttali ne màggal gi nañ bàyyi xel ne bu déwénee dana tàbbi ci nawet, kon daanaka bu agsi ci nawet bi dana ko jege wala dana fekk taataay du jeexagul. Moo taxit sëriñ bi laata koor bi la ma yónni woon ci ki jiit réew mi, wax ma yetti yëf yi nga xam ne mooy li ko ci gën a soxal, mooy wàllu ndox mi ak wàllu assainissement bi ak wàllu courant bi. Wàllu ndox mi itam fa sansa la président joxe ndigal ministère bi ko yor ne ko gàtt gàtt ñetti forage ba ñeent nañ fexe ba dolli ko fii màggal yi. Fii may wax ak yow nag ñetti forage moom yemb na. Ñi ko war def mooy entreprise bi nga xam ne moo ko yor, kon ñooña ñu ngi leen ci soññ ñu fexe ba def ci yitte te xam ne màggal gi li ci des ëppatu 2 weer. Am na yeneen ñaari forage it yoo xam ne Maa u Rahmati ay taalibe ñoo ko barkeeloo te suñu Cheikh Aliou tàmbaloon benn bi. Lu ci des it am na beneen taalibe boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha boole na ko mën ba war naa ko boole waa Maa u Rahmati war na fee defaat ñaari forage. Loolu nag foog naa ne bu àndee dinañu dimbale lool ci ndoxu mag yi. Ba ca des it mooy wàllu assainissement bi, moom itam lañ ca waroon def def nañ ko def, ndax am na ñaari programme. Benn bi mooy assainissement bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu ndox mi. Booba xam ngeen ne dëkk bi am na ci xat-xat. Suba ci takkusaan lañu war a tàmbali liggéey ba, tàmbalee ko ca Ndaamaatu, ndax gis nañu foofu la gën a méttee, Ndaamaatu ak Kër Ñang. Buñ ci jógee dem ci yoonu Madiana bi, foofu bokk na ci fi gën a métti ak yeneen barab yi nga xam ne ñiy saytu loola ñaa ngi ci seen liggéey. Waaye suba entreprise bi ko war a tàmbali suba ci takkusaan ci lañu war a tàmbali liggéey ba. Kon loolu itam beneen assainissement bi nga xam ne moo jëm ci wàllu foos yi itam état bi dugal na ci lu mat 33 milliards. Moom itam entreprise ba ko war a liggéey wax nañ ne gagné na ko ba noppi, tàmbali liggéey bi balaa màggal danañ ko tàmbali. Kon loolu itam ñaari jéego la yoo xam ne itam faaw ñu ko seqalit xamee ko noonu. Kon liñ ci mat a gën a soññiwaat te sëñ Abdou Lahad Ka wax na ma ko fan yi mooy waa Senelec luñ gën a mën a jàpp ci poto yi, ndax Tuubaa ku fay jaar di fa dox ku ne xam nga ne dëkk bi lëndëm na lool. Kon nag loolu war nañ ci gën a jàppale nit ñi, ndax loolu bu dul màggal itam nit ñi soxla nañ courant bi. Daaw nag defoon nañ ay jéego ci yokku réseau bi ba mu am doole. Kon nag ren lii jiitu ci yitte ji mooy fexe ba yokk réseau bi, ñu amutoon courant luñ ci mën ñu dolli ko feek màggal bi. Làmp yi itam luñ ci mën a jàpp fexe ba dëkk bi leer, ndax loolu itam bokk na ci li tax nit ñi kenn ku ci ne fa nga dëkk mooy fa am jàmm. Kon daal loolu ci tënk mooy yi nga xam ne dinaa ko tàmbalee. Li ci des nag ñu bàyyi ko ñu yor comité bi, lépp loo xam ne liggéey ba toll na ko ñu leeral ko, luñ ci war a xoolaat ñu xool ko, ndax daje bii kat du dajal ragalati ginnaaw. Jotaay la boo xam ne pour xool li jafe-jafe yi la ngir mu mën a saafara ko, ndax fii ñu nekk dañ fay ndigal nekk ci ndigalu sëriñ bi.